Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor. Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kattan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu lu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour, ñu daal di koy doore ak ña nga xamante ne ñoom ñoo mobilisé woon rek ngir daal di lever blocus ci kër Ousmane Sonko. Mu nekk yenn ci ay responsable yoo xamante ni ñu ngi fare ci kujje politique gi, bokk na ca ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef ak Yewwi Askan Wi. Mu mel ni nag ñoom yi les responsables dañ leen daal di rek gazé, empêché leen ñu daal di gis ka nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Yenn nag ci ay député daanaka teg nañ leen loxo, bokk na ci Cheikh Thioro Mbacké, Bakary Diédhiou, Alphonse Sambou ak Ismaïla Diallo. Ñu daal leen teg loxo rek ci les manifestations nga xamante ni sax ni ki tey ci ngoon lañ ko doon amal rek ngir daal di lever blocus ba foofa ca kër Ousmane Sonko. Waaye nag li ni mel, ñoom responsable ya ñu ngay daal di bind rek di ñaawlu na nga xamante ni rek noonu la ñu daal di séquestré kii di Ousmane Sonko ba noppi rek tëj ko ca këram. Bokk na ci Maïmouna Bousso, mu ngay dénoncer rek bile blocus ba noppi rek ñaawlu la nga xamante ni rek daal dinañ koy def kii di Ousmane Sonko. Naka noonu Déthié Fall tamit mu nga def post rek di déplorer situation ba nga xamante ne kii di Ousmane Sonko mu nga koy dund rek jamono ji. Ñu daal di koy rek tëj ca këram, def dispositif sécuritaire bu ama am solo ba nga xamante ni nag kenn mënula dem, kenn mënula dikk. Ñoom ñu mobilisé woon nag ngir génne ko ni ki tey, mu mel ni takk der ya dañoo daal di jàmmarloo ak ñoom rek, gazé leen, dàq leen, bañ rek ñu daal di accéder ca kër Ousmane Sonko. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di wax ci coowal troisième mandat. Mu mel ni nag ni ki démb moom njiitu réew ma mu nga doon def rek conclusion bii le dialogue ak la nga xamante ni sax loolu lañ ca daal di tënk rek. Mu nekk ay poñ yoo xamante ne waxtaane nañ ko, ñi nga xamante ni nag teewoon nañ ca dialogue ba ak la ñu jot a waxtaane ak njiitu réew mi. Mu mel ni nag daal di nañ koy fësal. Waaye nag la nga xamante ne moom moo intéressé woon sénégalais yëpp ca la nga xamante ni sax jot nañ ko waxtaane muy rek coowal troisième mandat, ndax kii di njiitu réew mi day bokk am déet. Waaye nag moom mu mel ni ba léegi joxewul ab réponse am. Gannaaw nag ba nga xamante ne ba muy àddu ci li ni mel, moom njiitu réew ma d'un ton taquin mu ngay ree rek ci Yàlla nga xamante ne ñëpp ñu nga koy xaar. Waaye nag muy jox rendez-vous rek gannaaw ñu daal di tabaski ba noppi rek, mu daal di fas yéene rek jàkkaarloog askan wi wax ci loolu. Mu mel ni nag réponse am dinañ ko xaar rek ni ki bu ñu tabaskee ba noppi rek ci coowal troisième mandat bi nga xamante ne ku ca nekk mu nga ca yëy yàbbi rek. Te sax njiitu réew mi, ñu ca bëri ca kujje politique ñu ngay lànk rek naan amul droit def ñetteelu mandat. Wax ci leneen, kii di Cheikhou Kouyaté nag, gannaaw match nga xamante ne ñu ngi koy organiser rek bu ñu ñëwee vacances ak seeni ñooñ, mu nekk ay match yoo xamante ne dañ ci daal di dajale rek seen xarit, def ab retrouvaille ci bile match nag. Gannaaw interview ba nga xamante ne daal na koy accordé rek, mu ngay tooñ ka nga xamante ne moom moo di Sadio Mané. Moom Sadio Mané nag mu am habitude rek di tooñ kii di Cheikhou Kouyaté ci ñaari soxna yi nga xamante ne moom la daal di am. Waaye nag Cheikhou Kouyaté mu ngay wax rek naan kii di Sadio Mané na takk jabar ba noppi rek soog a wax ci Yàlla nga xamante ne moom moo di ñaari soxnaam yi. Moom nag ci tooñ nga xamante ni sax mu nga koy def Sadio Mané ci célibataire ba nga xamante ne moom la daal di nekk rek, wanewaat complicité ak jàmm ja nga xamante ni rek moom moo am ci tanière bi ak digganteem ak kii di Sadio Mané.
Ñu wax ci artiste bi di Xaar Mbay Madiaga. Moom nag ñu gëjoon ko gis lool ci li nga xamante ne moom moo di musique bi nga xamante ne mu nga koy def. Lool nag dara waralul bile absence, dafa daal di tëdd feebar rek. Waaye ci feebaram boobu sax moom mu ngay gërëm rek ka nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck ak xaru tabaski ba nga xamante ne daal na koy yëkkati rek jox ko ko, mu daal di nekk geste boo xamante ni neex na ko lool, moom Xaar Mbay Madiaga. Gannaaw nag mu daal di tëdd feebar, teewul mu ngay rek remercier bu baax a baax kii di Wally Ballago Seck. Ca Wally moom sax la ñuy des ba tey ak xar ya nga xamante ne mu nga koy séddale rek. Mu mel ni daal dina ci jox rek yenn ci ay taskatu xabaar yoo xamante ni nag moom da leen daal di tànn rek jox leen ay xaru tabaski, ak sax ñeneen ñoo xamante ni daanaka ñu mu daal di dëkkal rek. Mu nekk geste yu am solo yoo xamante ne moom Wally Ballago Seck mu nga koy def rek jamono ji ak na nga xamante ni sax ñu ngi waaje lii di tabaski bi. Ca tabaski boobu ba tey rek, Selbé Ndom ak geste yi nga xamante ne Wally Ballago Seck mu nga koy def waral nag ba voyante bi mu ngay gërëm Wally Ballago Seck bu baax rek, di wax sax naan réew mi kenn gënu ko fi. Lool nag bokk na ci social bi nga xamante ne moom Wally Ballago Seck mu nga ko dëkkee di def. Iran Ndaw daal dinay àddu ci coowal Wally Ballago Seck ak ñi di Jamra, rawatina Mame Makhtar Gueye. Loolu nag bokk na ci yenn ci ay couleur yoo xamante ni sax ñoom dañ ko daal di rek ñaawlu, ñuy gis kii di Wally Ballago Seck di ko rek fësal. Waral nag ba kii di Mame Makhtar Jamra di wax rek naan kii di Wally Ballago Seck na sànni yile daal te sax bëggatul gis yile couleur bala plainte di dal ci kawam. Waaye nag moom Iran Ndaw mu ngay mel ni nag kuy wax naan ñii di ONG bi di Jamra, rawatina Mame Makhtar Gueye, dañoo war a maandu rek. Bokk na ca la nga xamante ni nag ñu nga koy lijjanti rek ci réew mi, bokk na di xeex yenn ci yoo xamante ni sax daanaka du suñu culture. Waral nag ba ñoom à chaque fois rek combat ba nga xamante ni dañ koy daal di mëne rek ngir gën a rafetal, waaye tamit gën a jox image bu rafet Sénégal. Mu mel ni Iran Ndaw nag moom mu ngay addu ci mbir ma rek, di wax kii di Mame Makhtar Gueye Jamra mu daal di mandu. Wax ci clip ba nga xamante ne daal dina koy fësal moom la reine du Jolof Band di Viviane Chidid. Bi le clip nag mu duppe woon Par force daal dinay atteindre rek 1 million de vues en moins d'une semaine. Loolu nag mu nekk ab record boo xamante ne moom la reine du Jolof Band daal dina koy def malgré million de vues. Moom ba léegi rek mu nga nekk ca kaw, moom la reine du Jolof Band Viviane Chidid, ca la nga xamante ni rek moo di clipam bi nga xamante ni nag ba mu ko fësalee léegi matagul sax une semaine, waaye daal dinay atteindre rek lu toll ci 1 million de vues. Wax ci anniversaire bu Edu Ndaw, gis nañ nag kii di Fama Thioune ak surprise ba nga xamante ne daal na ko koy réserver. Bokk na rek ci souhait ba nga xamante ne daal na ko koy defal, waaye tamit anniv royal boo xamante ne organisé woon na ko rek. Ñu nga cay gis ña nga xamante ni sax daanaka bokk nañu ak Edu yenn ci ay série, mu nekk ay xaritam, ñëpp daal di teewoon ci biile bis. Mu daal di nekk anniversaire royal sax la ñuy wax, mu daal di organiser rek, daal di passer une bonne fête d'anniversaire en compagnie de ses amis. DJ Kheucha, gannaaw coow la am ca télévision Futurs Médias, muy audio yu Kouthia ak ña nga xamante ni sax jot na leen ci tudd rek mooy ay collègue am. Moom nag d'un ton taquin, moom DJ Kheucha mu ngay tooñ rek Racky Aïdara, di wax sax naan bu mu fësal rek ay audio ma gannaaw la nga xamante ne jot na xew rek ca télévision Futurs Médias ci Kouthia ak yenn ci ay collègue am. Ñu daal di wax ci leneen, gannaaw nag mu daal di marié wu ak benn artiste ivoirien, moom Nathalie nag ñu gën ko xam ci série Karma, daal di nay rek nekk jamono ji di dundu mbégteem bu baax a baax. Waaye nag ñu ngi gis kii di Jadida bokk ca ña nga xamante ni sax daanaka partagé nañu moom yi les séries. Mu nga koy tooñ rek di wax sax naan jamono ji moom Nathalie amul benn temps, mu nga nekk rek ca sëy ba. Loolu nag mu nekk complicité boo xamante ne mu ngay dox rek ci ñoom ña nga xamante ne ñoom ñoo séq rek bi les milieu, muy wàllub cinéma, di rek fësal seenub amitié. Wax ci beneenub actrice muy Adama, ñu gën ko xam ci série Les Quatre Fantastiques. Moom nag gis nañu vidéo yi nga xamante ne daanaka publié woon na ko rek, daal di exposé la nga xamante ne moom moo di formam. Mu mel ni nag dañ ko daal di rek yàq lu mel ni xeme ci réseaux sociaux yi. Waral nag ba moom mu daal di génn rek defub vidéo di.
Ñaawlu li ni mel rek ca na nga xamante ni sax daanaka ñu nga koy commentaire rek ay vidéo ma yàq ko ca lu mel ni xeme waral nag ba moom mu daal di génn rek di excuser wu, waaye tamit di rek ñaawlu yenn ci ay commentaire. International sénégalais bi di Mbaye Diagne, gannaaw nag ñu invité ko ci émission Confidence, daal nay dellusiwaat rek ci dundam la nga xamante ni sax jot na ko weesu ak vie bu difficile ba nga xamante ne ñu nga ko doon mëne rek seen famille ak sax na nga xamante ne noonu la daal di ñafe rek ba daal di signé professionnel, daal di génne rek famille am ci vie bu difficile boobu. Loolu nag mu ko doon expliqué waat rek di ko retracé ci émission Confidence. Ñu ngay gis nag émotion ba nga xamante ni rek daal na koy am gannaaw muy fàttaliku rek li ni mel, gannaaw nag mu daal di am taxawaay bu baax a baax ci wàllu football ba sax na mu daal di doone professionnel rek, situation famille am daal di changé grâce à lui. Beneen international la ñuy waxtaanee muy Kalidou Koulibaly. Moom nag c'est officiel, daal dinay signé rek ca Al Hilal, gannaaw nag ba nga xamante ne benn at rek ca club bi di Chelsea. Mu mel ni nag moom daal dinay signé rek foofa ca club Arabie Saoudi ba di Al Hilal. Loolu nag gannaaw visite médicale boo xamante ne daal na koy def rek, moom c'est officiel, léegi joueur Al Hilal. Bu Kalidou Koulibaly di jóge diwaanu Chelsea, beneen doomu Sénégal mu ngay ñëw muy Nicolas Jackson, mu nekk attaquant bu ñu ràññee bu baax a baax, yëngal foofa ca Villarreal. Mu mel ni nag amal na visite médicale am, daal di signé rek foofa ca diwaanu Chelsea. Edouard Mendy tamit ñu nga koy xaar ca Arabie Saoudite niki lundi bi sax, moom mu fas yéene rek teew def visite médicale am. Mu mel ni nag ñaari doomu Sénégal yi muy Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñu nga jamono ji foofa rek ci Arabie Saoudite ci yile club rek ngir door seenub saison. Kii di Pape Ousmane Sakho di attaquant bu Simba, mu mel ni nag am na club bu ko daal di teg gët rek. Loolu nag du benn club bu dul Westerlo. Mu mel ni nag ñoom jamono ji ñu nga teg gët rek kii di Pape Ousmane Sakho. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.